Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daayira Moustarchidine Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si Mbao, ñëw seet champion Reug Reug, gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier, di ko félicité waat bu baax a baax a baax. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom, ndax gis nañ Reug Reug ba mu bëree ba tey, dégg nañ ñi nga xamante ni def nañ ay sorties, Reug Reug yéeg na war a bëreek ñi nga xamante ni ñoom ñoo ay magam. Mais nag dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Reug, maa
Waaw, maa lay fay Fatma Dia, di nuyu Lamine, di nuyu sa caméraman bi, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di julli Yonent bi, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam si barke Seydina Mohamed, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na Yàlla xaare àjjana firdawsi, di nuyu samay papa yëpp, papa Laaji, papa Garaay, papa Tafa, papa Ëmma, di nuyu samay bàjjen yëpp, di nuyu samay bàjjen, bàjjen xel, samay bàjjen yëpp daal maa ngi leen di nuyu. Waaw, di nuyu samay doomu baay, maa ngi leen di nuyu ñëpp ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu waa Thiaroye Géej, aw ma seen fay, jàpp nañ ci combat bu baax a baax a baax. Capitaine yëpp maa ngi leen di nuyu, jeunes yëpp maa ngi leen di nuyu, waa Thiaroye Géej. Di nuyu fukki penc ak ñaar yi, waaw, di leen wax kontaan naa si ñoom, gis naa taxawaay bi. Di nuyu waa Thialane, Dionewar, Ñeeyol, Fo, Bassar, Bassour, ah Mamadou Falia, maa ngi koy siyaar. Di nuyu waa Jinda, di nuyu waa Fimela, Diofior, di nuyu waa Mbeelangi, Gandiaye, Kaolack, di nuyu war Mar Fafako, Mar Suru, Mar Lodj, Pa Oussou, ah maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Djiffer, di nuyu Parmere Ngallu, Parmere Ngij, Parmere Joxanoor, ñëpp maa ngi leen di nuyu ndax jàpp nañ si affaire bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Tivaouane, di nuyu waa Joal, ñoom Pape Sarr, ñëpp maa ngi leen di nuyu ndax gis naa ni ñu def si combat bi, bis nañ indi. Waaw, di nuyu waa Mbour, di nuyu waa Diofior yëpp, bu ma limee daal damay jum. Di sant nag ñi ma jàppale, maa ngi nuyu ku su mel ni Leyti, aw ma fayam mook soxnaam, Yàlla na ma Yàlla fayal si barke Seydina Mohamed. Moo seen ak soxnaam, aw ma seen fay, jàpp nañ si affaire bi, surtout moo seen aw ma fayam, maa ngi koy ñaan Yàlla su borom defal ko jàmm. Te nuyu Abo Fall ak Nogoy Fall, ah gis naa ni jàpp si affaire bu baax, ak Pam Moussa, ah ak kan Barça, waa SLM yëpp jàpp nañ si affaire yi. Maa ngi leen di ñaan Yàlla suñu borom defal leen jàmm bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama papa Malick Gakou, jàpp na si affaire yi, ah di nuyu capitaine Thiaré Gueye yëpp, ñëpp jàpp nañ si affaire yi. Di nuyu Bokum Sey Salim, maa ngi lay nuyu, jàpp na si affaire yi, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Di nuyu waa daa, maa ngi koy nuyu, borom Canada, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu sa waajur bu góor, jàpp na si affaire yi, instant ñibbi na sax, ñibbi si na, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàpp ndax jàpp na si affaire yi. Malick, ah borom Canada, maa ngi lay nuyu, borom Tivaouane, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Tivaouane yëpp, di ko wax jàpp nga si affaire bi. Di nuyu tamit waa Ndiassane, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Touba, waa Ndindi, ñëpp maa ngi leen di nuyu ndax jàpp nañ ci combat bi. Ah di nuyu képp ku jàppale Reug Reug, maa ngi lay nuyu. Di nuyu buur aw ma sa fay, jàpp nga si combat bi bu baax a baax a baax, maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom defal la jàmm. Góor yi, maa ngi lay nuyu, di la wax jàpp nga si combat bi, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waa Doker yëpp maa ngi leen di nuyu, Mol 2, Mol 8, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Gorée, sama yaay Fatou, maa ngi lay nuyu ak say doom ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ndax Gorée boo buñ fa duggee sax da nga naan fii laa dëkk, ndax dama faa nekkoon, nekk fa ak sama yaay ba ak samay pap père Ousmane. Waaw, kon nag maa ngi nuyu waa Gorée yëpp, bu ma limee daal damay juum, ak waa Yoff ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di nuyu sama boy yi ma àndal, ku su mel ni Dacia Sita bu Ngor, usine bu nangal ma, Bukar Diop, di nuyu sunu grand Kolifay 2, ndax sonn nañ sunuy combat. Waaw, dañ koy ñaan Yàlla suñu bon defal ko jàmm. Écrit Thiaroye Géej yëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Su ma ni père Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye 1 1 2, Ousmane Diop, Baye Mandione, Issa Pouye, Ahmed Dem ak mbëri ndaw yëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, ñoom Zeyna, Zera, Brise de Mer, Konner, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax sonn nañ samay combat. Di nuyu ñoom Cheikh Birane Dewur, ah ak Papa Gueye muuma.
Maa ngi nuyu yaayam bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp daal, bu ma lemee damay jum.
Nuyoo bu gudd na, am na solo. Reug Reug, dañuy ñëw si li nga xam te ne mooy sa combat ak Bombardier. Da nga jël sa combat ak Bombardier, àdduna bi yëpp ne est-ce que combat bi dina neex par rapport yéen ñaar ak relation bi. Mais sa combat ak Bombardier lan la war? Yaa amoon choix pour bëre ak moom wala da nga bëggoon mu bokk ci lim bi?
Waaw, xam nga tey jii sunu doyen la, sunu toos la, ndax tey jii mu bokk sa palmarès rek, loolu beneen affaire la, ndax dafay def lu kenn deful, doon roi des arènes deux fois, yàgg yóbbul ay ndem waa Mbour, trophée bu mën a yóbbul na ko Mbour. Kon kooku boo ko daanee bu bokk sa palmarès rek, beneen affaire la. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, duñ ko ma soxlu ñaaw, ndax suñu toos la, gaañu mbër yëpp la. Ku mu dégganteel da nga yaakaar kii ñoom ñoo bokk ndey ji bokk baay, ndax ni mu mel, wàccee boppam, ah mbër mu ne jox ko cëram. Kon kooku dañ koy sant bu baax di ko gërëm, mu may ma sens. Kon kooku amuñ leen luñ ko wax, dañ koy sant bu baax di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm.
Côté préparation bi ni mu demee, gis nañ nga voyagé ba nga voyagé, après da nga ñëw mu am continuité ak contact bi, mais yéex a ñëw bi lan la woon?
Waaw, boo xoolee voyage bi, maag sama yaay ñoo àndoon sax dem Dubaï, ma nekk fa 2 mois yi teg. Waaw, boo xoolee nekk na Dubaï di entraîner, di continuer sama MMA, ndax sport c'est le sport, MMA ak làmb yëpp benn la rek. Waaw, foofu sax ngay gën a am li nga bëgg, ndax di ngay entraîner kër jóg, di nga entraîner lépp, boo paree yow ngoon gi nga doog a dem ji salle entraîner say fu bopp. Waaw, mooy boo xoolee sax un mois, pendant un mois rek jël naa poids, ndax bu ma demee salle ba ñëw damay fekk lépp pare. Entraînement bu ma demaatee ba ñëw damay fekk lépp pare, damay lekk te di jàpp sama ñàmbur. Moo tax si non, maanaam dama ko yóbbaale pour mu xoolaale yaramam, xool lépp, ndax ñun amuñu loolu suñuy waajur, moo tax ñuy sonn. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, waaw.
Ñu gis ni wax naa la ko nga ñëw léegi, ba nga ñëwee nga yéex a ñëw par rapport, ndax gis nañ ni Reug Reug à chaque fois sa combat bi mujj, sa combat ak Sa Thiès, da nga jëloon poids, même combat bi tamit ci côté poids bi dafa joué, loolu lan la woon?
Waaw, xam nga ñun ay xale nañ, ay xale nañ, dañuy liggéey rek. Waaw, dañuy liggéey rek, ndax tey jii boo xoolee poids bi ma yor, sama poids la, maa ko moomal sama bopp, abbu ma ko.
Du accéléré.
Non, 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 ndax tey jii Dubaï doon na dëkk boo xam ne dafa tàng. Mooy li ma la wax rek, ñun dañuy entraîner doon xale, di nelaw, di def lu ñu neex Dubaï. Kon foofu da ngay xàppi, amoo stress, da ngay gaaw jël poids, te mère bi mu ngi may toppatoo ni mu waree. Kon loolu sant Yàlla. Waaw, ànd ak samay coach yoo xam ne tey jii ñoo naan ma nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def. Waaw, kon nag ku ci mel ni Ramzy Milano, awma seen fay 971, yeah, dañuy jàpp si combat yi, yes.
Préparer Sa Thiès, préparer Bombardier, am na différence?
Préparé la rek.
Ok, mais ban moo ci gën a metti?
Non, yëpp combat boobu boo ko amee, bii bu weesoo da nga naan ah li ma entraîné dootuma ko entraîné, mais boo amaatee combat si ngay gën a rey sa bopp, ndax tey jii ñu topp sa ginnaaw dafa bëri. Maanaam man lu ma gën a bañ si àdduna, nga simmeeku say fans duñ am confiance si yow. Loolu première défaite mooy loolu. Man du ma mës a simmeeku samay supporter kii naan ñu naan liggéeyul wala nangam nangam wala wa ahlu làmb sax. Man saa bu ma ñëwee si làmb, état bi may ñëw indi ren du ma ko indi déwén, waaw.
Nga bëreeg Bombardier, ñu gis ni ci biir combat bi, ndax combat bi moom wax dëgg Yàlla ñëw nga ci ñëwati ci, mais ñu gis ni combat bi pendant, avant et après coow li bariwul. Coow li fi mu commencé bari, mais après combat bi Reug Reug ci biir combat bi ku gis xam Reug Reug daraan jàpp, même avant muy jàpp dina xam cokkaas affaire, mais ñu gis sa combat ak Bombardier amul xeex, amul dara, jàpp daal la.
Waaw.
Lan moo tax nga def choix boobu?
Waaw, mais xam nga tey jii kenn ku ne boo ñëwee si géew bi ne yow li gën a yomb rek ngay def, ndax boo xoolee gannaaw bi dama téye loxo bi mépp réagirul, ma mébaat réagirul, ma mébaat réagirul, ndax boo xoolee Bombardier saa boo mësee mépp dala fay fekk ak droite. Même naa ñetti yoon droite bi ñëwul, ndax mu ngi xalaat bu indee droite bi ma jàpp ko, te samay tànk jige nañ, changé naa pied teg droite, jige gën a jige tànkam. Mais saa bu ma mébee moom day def pe déplacé nii, day bëgg nag ma topp ko mu dóor ma korosé.
Droite, mais du ma ko topp, dama koy bàyyi ba mu muuf, ma doog a ànd ak moom. Waaw, noonu la demee. Boo xoolee na ma jàpp droite bi, jàpp gauche bi, mépp ñëwul, ma mébaat ñëwul, ma mébaat ñëwul, ma génn ñëwaat jàppaat ko, mépp ñëwul, si la poli loxo bi dem. Mais doonul songu suuf, songu kaw la. Waaw, songu boo xam ne moom droitam di jóg, ndax poli naa ko, def naa ko réagir ba pare si kaw, ma ñëw dugal sama loxo jàpp bi ne teg fii nag loxaam bi pour mu dugal ko, ma bëgg mu dugal ko, ma kepp ko xaale ko.
Nga daan Bombardier, après ba nga daanee Bombardier gis nañ ni jubilé woo.
Non.
Da nga doon waxtaan ak moom, lan la? Da nga koo daan ba pare, mais dafa mel ni yéen ñaar kenn ku nekk dafa estimer moroomam. Ba nga ko daanee après lan ngeen doon wax?
Xam moom dafa am maanaam lu muy expliqué dafa baax, ndax tey jii man noonu laay mel chaque jour. Gris 2 ma ko daanee damaa ñëw wax ak moom, guy gi waxi noppi. Man noonu laa mel, bu ma la daanee ba pare ba toog sa kaw, damay tëb génn lii ñëw sama coach bi jokkali, doo ko tourné waat ñëw si moom. Man noonu laa mel. Sport c'est le sport. Sport bu jotee dañ koy def ba mu mat, mais bu combat bi jeexee ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ma ñëw waxtaan, mu waxtaan ak man, la wax na ma, conseil na ma, wax ma daal loo xam ne tey jii maanaam saa ku mu doon bëre loolu la koy wax, la même chose. Mu doon ko baax, loolu la rek, loolu la ma conseil ne ma làmb ji am nga si cër, am nga si du lee nangam nangam, commencé wax. Ma ne ko da ngaa baax rek, wax ak moom, ndax làmb ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, bu jeexee rek jéem mun la demee.
Nga bëre ak moom ba pare ñu ne ni ngeen bëree dafa yomb, yéen ñaar da ngeen a combine. Combine bi mooy Bombardier da daan bëre, ñëpp xam nañ lu baree bari. Reug Reug moo def action, Bombardier donte sax am na lu mu résister tuuti, mais yéen ñaar da ngeen am loo ngeen waxante ba combine am ci combat bi. Dégg nga polémique yëpp bari na, da ngeen a combine, da ngeen a combine, loolu nan nga ko déggee?
Waaw, xam nga ñooñ di wax ñooñu rek mooy ñiy wax loolu dañoo suppatul Reug Reug wala ilaa bëgguñu Reug Reug dugg si VIP wala ilaa. Man sama xel quoi, kenn ku nekk sa xel nga yor. Tey jii man mbapat Lamine topp na ma si mbapat, musuma may doomu aadama si mbapat. Man musuma may nit, ku ma may rek na génn na kii mas na ma kaa may. Sax xamtuma laa nag, man du ma ñëw ba arène fare samay millions si mystique.
Kon fere nga lu bari.
Mu waay fare samay millions génn dem entraîner ñëw fare samay ay millions may combine yu ñàkk fayda yooyu. Yow c'est que nit ñi bu ñuy wax nañuy wax lu yenu maanaa. Yaa may dégg? Maanaam tey jii buñ jàpp ni maanaam ni ma daan Bombardier dafa yomb, yombul le. Bombardier dafa am doole. Est-ce que dégg nga ma? Dafa am doole. Boo xoolee bi mu résistance doxul, mais dama gën a nengeñ bopp, nengeñ loxo bi taxaw di ko xaar pour mu rëcc loxoom pour taxal ma, ma doog a def li ma bëgg. Buñ jàpp ni dafa yomb, yombul. C'est que man maa mën a bëre, maa xam ne ñuy daanee doomu aadama. Waaw, dafa nekk si man, mémoire bi fii la ne. Nu ma la bëgg daanee man na ma laa daan nag, gars yi ne ah dafa yomb, yombul le, ndax man maa mën a bëre, loolu si man la nekk. Est-ce que dégg nga ma? Waaw, mais ñooñ di wax moom amul leen loo ma leen di wax, ndax xëy na seen xel foofu la toll, wala xëy na gis nañ jël bi dafa yomb, mais yombul, bëre la. Waaw waaw.
Bëri na. Nga daan Bombardier yéeg, ñu gis ni da nga bëree woon ak Sa Thiès, wax ji bari, nga taxaw défier Lac de Guiers 2 tey, mais da nga daan Lamine, ñun gisuñu ko nga défier kenn. Lu xew par rapport ak Reug Reug bi daan taxaw daan ne diw ak diw laa bëgg a bëre? Lan moo tax da nga jàpp ne Lac de Guiers dafa nekk koo xamante ni booy yi dañoo mënul ci moom dara, wala lan moo tax tey sa communication gisuñu, da nga ne rek dimanche ngay xaar combat royal?
Waaw, màgg naa. Reug Reug léegi dafa màgg, xam lu muy wax. Gars yi dañ may wax, dañ may xoole si benn bët, manuma communiquer.
Waaw, naa la see wax dara.
Anyway, amul problème, amul problème.
Waaw,
Mais man damaa doon nit koo xam ne musuma toog nit saag, ñi ma bëral ñëpp musuma toog nit saag, musuma jàll nit baat. Li may wax sama gëm-gëm laa koy waxee, man sama bopp, sama bopp laay wax, li ma gëm, li ma entraîné, li nekk si man laay wax. Te loolu mooy làmb. Làmb dañ koy neexal, fay ñu pour ay ñëw waxtaan nangam ay raayante, non, koy neexal ba mu neex, noonu la demee. Mais daal ñun daal làmb ñu soxla.
la soxla.
Bu ma demoon tukki sax dem sama yoon, waa làmb dañ may ñëw téye sa loxo xëcc ma ne ma ñëwal, da ngaa war a bëre. Kon làmb laa fi nekkal. Waaw, man daal waa Thiaré dañ maa yónni yàkkamte ma, te li ñu ma yónni yàkkamte ma muy roi.
Combat royal,
Waaw, moom lañ ma yónni yàkkamte ma. Waaw.
combat royal daal léegi daal Boy Niang ak kii.
Ah mais bien sûr, bien sûr, ndax boo xoolee tey jii Bu fekkee Modou Lo moo daan, bu fekkee Modou Lo moo daan, kan lay bëreel?
Ah ah Modou Lo waaw mën naa wàccaat may la la
Kan lay bëreel? Kan non, mayuma chance. Kan lay bëreel? Du chance, man maa ngi ci VIP, amul chance.
ah kon léegi amatul sens.
Non, non, amatul chance, lu la chance. Léegi man super lii laa nu mu tuddee roi.
Super roi.
Waaw way ki ma daan ñaari yoon, voilà, kon super roi la.
Parce que ki la daan daa deux fois la nekk roi des arènes. Ok.
Leer na. Tey jii bu fekkee Modou Lo moo daan, kan lay bëreel? Et puis ma génneel ma benn, waaw, bu Modou Lo bu daanee bu fekkee.
Ah
Waaw, non, non, comme nee na du bëreeg mag ñi, du bëriwaat ñu tàngal ceeb, nekkaat di tàngal ceeb, léegi kan lay bëreel?
waaw waaw
De un ngoog, de un ngoog. Non, nee na tàngal ceeb du amaat. Modou Lo. Waaw, léegi bu fekkee Boy Niang moo daan, kan lay bëreel?
dafa daan waaw. Boy Niang mën naa bëreeg Tapha Tine, ndax Tapha Tine tamit day xaar combat royal.
Non, Tapha Tine moo ko daan.
Tapha Tine tamit nee na combat royal lay xaar.
Tapha Tine moo ko daan. Déglul, waaw, déglul, Tapha Tine moo ko daan.
Waaw léegi ku muy bëre?
Du mayaat Tapha Tine.
Mais
Tapha Tine du ko may, moom du nangu bërewaat Tapha Tine, du nanguwaat bëre ak moom ba léegi.
Lac de Guiers mën na koo may sens. Ah léegi kon combat jànq yaa fi nekk muy kon yow wala Gris Bordeaux.
Combat jànq lay bëre. Waaw, wala Gris Bordeaux. Waaw, mais du jëlib Gris Bordeaux ba làmb dañ koy naan ko kii moo fi ne.
Mais Gris Bordeaux nee na yow nga ñëw jël naa ko keroog, nee na yéen booy la bëgg a bëre.
Gris waaw, maag Siteu rek a fi ne le.
Ah
Oo ngeen dégg dëgg. Ah boy.
mais lan moo tax nga bàyyi fi Gris Bordeaux, bàyyi fi Lac de Guiers, bàyyi fi Balla Gaye, bàyyi fi ñoo ñëpp de combat royal kese?
Non, man combat royal laa lii.
Ay waay, ndax Bombardier bi nga daan
Combat royal rek. Waaw, ah bien sûr, ku daan koo xam ne mooy làmb.
ah
Laa ilaaha illallah. Ñi ngay wax ñoo ñëpp Bombardier day na daan.
kon yow bëri waatoo fi benn booy?
Yéen booy laay bëre.
Ah
Fatma Dia, yow tamit ah xamoo say question quoi.
non, ma ne ba xam bëri waatoo fi benn booy, dama lay laaj comme yeneen booy yi rek, kon ñi ci kaw rek.
Benn booy mooy kan? Comme ñan? Waa ñi si waaw, mais fan laa ne? Fatma Dia, yow tamit am na question yoo xam ne duñ ko laajte waay ah.
Mais rek waa c'est revanche ak Sa Thiès.
Non, loolu mënumaa daan.
Mais rek mii fi mais revanche ak Sa Thiès.
Mënumaa daan Bombardier nga naan may. Non, Sa Thiès mu ngi si combat. Yaa may dégg?
Waaw
Mu ngi si combat. Mu ngi si combat, non?
mu ngi si combat waaw d'accord.
Voilà, kon kooku amul lu may wax si moom, mu ngi si combat. Waaw, di ko ñaanal yaa suñu borom defal ko jàmm.
Su bëree woon ak Eumeu Sène du
Mais man ba naan naa yàlla bala moo bëri Eumeu Sène du ma am combat.
ah du am combat le premier janvier.
Nañ waxante dëgg nag. Waaw.
Ah mais rek mii rek daal kon combat royal tout court nga ni ah yow yaay lam
Maay làmb. Ba ma génnee si làmb, làmb du saf dara. Bi ma génnee simple, simple saful dara.
ah ah ah
Kon bu ma génnee làmb, yàlla na làmb du saf dara. Wallaay laasim.
rek waxaatal li nga waxaat léegi.
Ma ne bi ma génnee simple, simple saful dara.
Aha aha safatul dara de. Aha waaw safatul dara.
Xam nga loolu ñëpp xam nañ ko, àdduna yëpp xam nañ ko.
Aha
Bu ma génnee arène làmb, xanaa déggoo ma, bu ma duggee si arène bi si VIP yooyu ma si génnee VIP du safati dara,
non yaa ngi soog a dugg sax. Aha aha yaay mais lan moo tax nga ne VIP du safati dara
ndax ay tàngal ceeba fi ne.
te yow doo bëre tàngal ceeb
Non, jamais de la vie. Poids lourd ku ma si am combat jànq lay doon, du doon sa combat jànq.
kon yow? Mais yow mais rek ñi nga mën a mais rek ñi nga mën a bëreel bari na.
Amul combat jànq. Man kenn ñaar laa fiy bëral ñu am ay comme ñu ne ñii 100% la.
Waaw
Est-ce que dégg nga ma? Comme maanaam combat laay bëri ñu ne lii 50-50 la. Muy Modou Lo, Boy Niang, Ama Baldé.
muy ban? Modou Lo, Boy Niang, Ama Baldé.
Mais ñi si des ñëpp
Aha Gris.
70% laay am, ñoom ñoom 30% wala 40% wala 60%, ndax maa ak ñoom bokkuñu.
Ndax lan nga wax lan moo tax nga wax loolu? Lan mooy différence bi?
Non, dañoo bokkuñu, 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 bokkuñu.
Mais luy différence bi rek?
Maanaam waaw, maa Lamine ñëw.
Waaw ñoom ñëpp
Ñoom ñëpp la wax.
Waaw, dama ne la
waaw.
Waaw, Tapha Tine fi nekk.
VIP bi, xaaral ma expliqué la.
Non, VIP laa lay limal.
Ah ñëwal ñëwal.
VIP bi waaw.
Tapha Tine fi nekk.
Aha
Sooy bëreeg moom ñaata lay nekk?
Tapha Tine maa ngi moom 50-50 la.
50-50.
Yow ak Gris Bordeaux ñaata lay nekk?
Non, Gris Bordeaux 40%, man 60%. Dama
Yow ak Boy Niang ñaata lay nekk?
50-50, 50-50, 50-50.
Yow ak Modou Lo? Yow ak Ama Baldé? Yow ak Lac de Guiers?
Cinq Lac de Guiers mooy bëri moom 70% 30%.
Kan mooy 30% bi?
Moom moom 70 wala yow?
Moom mooy 30, man maa am 70, moom moo am 30%.
Ah
Demaatal.
Yaag Balla Gaye?
Balla Gaye man maa am 60, moom moo am 40.
ay
Ah,
Ah oui.
waay waaw ndax lan?
yaag Sa Thiès revanche bi?
Max Sa Thiès loolu ñëwagul.
Yàgg Sa Thiès 50-50 la wala
Non, revanche bi 50-50 la wala?
Non, loolu lu xam nga loolu du ma si wax dara, moo tax combat boobu ñëwagul.
50-50. Aha
Waaw, d'accord.
Feek 3 ans la wala feek 4 ans du ñëwagul loolu.
ah d'accord man ngeen.
Man ngeen a bëre balaa 4 ans de.
Non, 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 man ko la ne xam nga lu tax mu ngi si yoonam, maa ngi sama yoon, n'est-ce pas?
Aha ah
Maa ngi moom duñ gaaw croiser, xam nga lu tax Maanaam poids lourd yi nekk si làmb ji. VIP ñenn ñi kenn kenn. Di lekk-lekk, di naan naan.
Un à un.
Xam nga tey jii mënumaa bëre, nañu waxante dëgg, tey jii mënumaa daan Bombardier. Tey jii ma expliquer la benn affaire, man benn combat laa mën a bëri si année bi, n'est-ce pas? Calculel VIP ñaata personne la fi ne.
Bari na waaw.
Dinaa lekk xaalis si VIP ba kontaan.
Di nga lekk ci xaalis.
Ba kontaan, ndax VIP da ngay lekk xaalis rek.
Waaw. Mais
Te duma si fare dara. Gars yi coono yi
Bëre ñoom dafa yomb, bëre ñoom.
kon pourcentage, mais wàññi pourcentage bi.
wallaay dafa yomb. Ëmma wax na ma ko, mu ne ma gars yi, ëmma seen wax na ma ko, mu ne ma gars yi wax jël fi nekk rek, mais dara nekkatu fa.
Loolu la moo wax.
Wallaay lange dara nekkatu fa.
Mais pourcentage yi nga wàññi ci mbër yooyu nga lim, tàngal ceeb yooyu,
Gars yi wax rek. Non, ñooñu maa leen ñooñu man ak ñoom bokkuñu.
lan mooy différence bi?
Non, bokkuñu.
Da nga leen man wala
Tey jii
Waaw.
maanaam bu ma waxee si ñoom, bul jàpp ni maanaam dama leen justifier wala nangam nangam. Non, non, man maay làmb.
Mais foo teg ne yaay làmb? Daan Bombardier mu nekk roi des arènes deux fois, moo tax nga ne yaay làmb?
Man maa doon super roi.
Yaay super roi.
Waaw way.
Moom nga nommé sa bopp.
Ah, Sénégal yi moom nañ ma nommé si télé bi, da ngay jéggi rek super roi.
Ah.
Leen booy tey leen rek.
Mais confiance bi lan la?
Non, du confiance. Man moom ko xam Reug Reug nii la yàgg a waxee, te mbindeef du ma changer la sama communication.
Ndax la?
Fële moo gën a MMA, moo gën a tàng 100 000 yoon làmb. MMA dañuy taxaw si lii bi sa saaga saaga. Est-ce que dégg nga ma ba xante? Mais dóor yenn saa yi gars yi dóor, yenn saa yi dóor du am, yenn saa yi genn gaan jël, yenn saa yi benn gaan bi jël seize bi dóor ko ka. Loolu yëpp si sport la, mais fii mënu fee am, ndax xam nga lu tax?
Réalité du benn.
Du benn, voilà, exactly, du benn. Ba pare gars yi ñun bëri amuñu problème, àndandoo yi mooy wax ji. Gis nga maag Bombardier dañoo taxaw fixé wu nii taxaw. Man am naa lu ma yoroon, pourtant dama dem tekka taxaw ak moom. Gis nga lu expliqué? Ndax tey jii sport ñun bëri ñun ñoo ko war a defar boo bëggee dégg dëgg. Ndax tey jii li gën a tax sponsor di daw, violence ci làmb. Yaa may dégg? Kon ñun bëri ñun ñoo war a defar làmb, ñoo war a xam suñu bopp, xam ñun war a àndal. Yaa may dégg? Booy ñëw signature, toogal ak say booy, wax ak ñoom ne leen hey, lii ak lii, lii laa bëgg toog dem. Boo fa demee léegi coow du fa am. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. You know, mais tey jii boo yoree benn affaire bëgg kaa teg nit ki, wala yor benn affaire boo xam ne bëgg kaa lii, du sotti.
Du sotti. Reug Reug, sànq da nga fee tudd ay nit, nga ne yow sooy bëre ak ñoom, ñoom 60, ñoom 30 la ñu am dooleel.
Noonu la demee.
Man dama bëgg nga wax ma loolu fan nga ko teg, da nga leen ëpp doole wala da nga leen a dàq bëre ba bëgg a nekk seen kaw favori à 70%?
Waaw, mais yow xam nga ni ñooñu bëri bu nekk si man, ah, nekkul si ñoom de. Ah, sama gis-gis, sama gis-gis.
Ci ñi fi tudd nii, yàgg Boy Niang ku dàq bëre, yàgg Boy Niang ku dàq bëre?
Boy Niang, xam nga tey jii ñoom si combat nañ ne.
Non, waxuma seen combat de.
Mënumaa wax si ay combat ñoom. Gis nga mbëri ñun ñëpp, xaaral ma expliquer, ñun ñëpp mën nañoo bëre. Ñi ma la limal ñëpp, Eumeu Sène, Sa Thiès, Modou Lo, Ama Baldé, ñëpp, Balla Gaye, ñoom ñëpp mën nañoo bëre. Mais kenn ku ne poids lourd benn bu ne da nga am looy bëre. Kenn ku ne xam nga lu expliquer, ndax maanaam ni ma la ko mën a expliquer pour nga comprendre. Tey maanaam Balla Gaye dóor tànk la man, dama lay jox kon exemple. Reug Reug tey jël tànk la man, Modou Lo tey mbotti la man, Ama Baldé nga sonk ko bëtëxal la delloo la plaqué. Kenn ku ne daa am looy bëre quoi. Is ma expliqué? Noonu la mel na kenn ku ne mën nga bëre, mais kenn ku ne man invisible la, damaa dugg si ñoom, kenn mënu ma see xam lu may bëre, mooy maanaam duñ ma gis.
Yow lan nga mën? Yow lépp nga mën.
Man lépp laa mën.
Balla Gaye bu nekk ci forme à 100%, yàgg moom ku dàq
Daa mën a bëre, Balla Gaye mën na bëre.
mais moo dàq bëre.
Balla Gaye. Lamine bàyyi mu waay, ah ay bëre bu ma ko wax waay, ah nañu wax si leneen waay.
Mais yow ñi nga wàññi seen pourcentage, kon da nga jàpp ne yow yaa leen dàq bëre, ndax yow da nga ne super roi.
Dàq bëre du question dàq bëre. Combat yi bu taxawee ñi koy commentaire loolu la ñuy wax.
Parce que da nga jàpp ne yaa gën a féete xale.
Non, du exactly noonu la mel, te ñoom ëpp ñu ma doole.
Ok, yaa gën a féete xale te da nga am fus, da nga toll.
Non, ñoom ëpp ñu ma doole,
D'accord,
n'est-ce pas?
comprends, waaw.
Voilà, noonu lay demee.
D'accord, yow foofu nga ko teg.
Foofu laa ko teg.
Ok,
Waaw, mënumaa bëre VIP ñoo ëpp ma doole. Man ta ne si àdduna, man ta ne.
ndax fi mu toll.
Non, manta ne. Adduna bi moo maanaam loolu yow muy sax di ma poser question, xam nga ni loolu manta ne. Mënuma bëreeg VIP moo ëpp ma doole, jamais de la vie. Loolu daa mën a ne.